Histoire bii nag dañ koy indi ci réewum Sénégal. Mu amoon benn xale bu jigéen bu am 13 at. Mu téye ay valisam ci mbedd mi. Mu nekkoon di lox, xolom tooyoon lool. Ay bëtam triste, fees ak dell ak rongoñ. Boobu mbedd mee ngi taw taw bu méttee metti. Mu toog benn place jàkkaarloo këram. Nakate ay waajuram ñoo ko génnee ci biti, dàq ko. Ñu ne ko bul mësa tegati sa tànk ci kër gi. Ak doom ni mu neexee. Nan la yaay mën a jàkkaarloo ki mu jur, naan ko kër gi bëggatuma la fee gis? Nan la xale bu ndaw bu xamul dara mën a dundee ci mbedd mi? Ak lan la def ba ñu génnee ko? Asalaamaaleykum gaay yi, ziyaar naa leen bu wér a wér. Di leen baalu àq, wante man tamit baal naa leen. Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. Ku ci nekk li nga bëgg sa xol, yàlla na la ko Yàlla may ci daraje Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi. Wante balaa ñuy dem ci kër ndaw soosu, dañuy dem ci benn dëkk bu ñuy wax Géejawaay. Mu amoon benn xale bu góor bu am.